Da nga déglu ñaari version yi bay joxe verdict. Nee nga notaire ak a jaay. Su fekkee Abdourahmane la ko wax, maa ngi lay ñaan nga prouver ne Abdourahmane moo leen a notaire ma jaay. Comme acte de vente bi nag su devant notaire, c'est vrai hein, c'est marqué 13 millions. Mais est-ce que xam nga sëñ bi lii nga wax ni délit la devant notaire Abdourahmane, l'acte de vente est marqué 13 millions. Léegi kan moo jël xaalis bi? Bëgg naa nga wax ma ko tontu balaa ngay wàcc ah, su fekkee mun a nekk comme yow yaa porte parole Abdourahmane. Mais nag doomu aadama su yéegee si façon ay panel yu mel nii, da ngay wax lu la wóor. Doo dégg tël rek nga ne rajax, comme li ngay wax sànq ni si kali, doo dégg tël nga ne rajax, parce que li ngay njëkk a def mooy accuser ay ñoo xam ne seen yoon nekku ci, te ñooñu seen kër ba mu daanoo, wallahi ku teg kaamil Abdourahmane nga laaj ko est-ce que ñii ñoo la woo. Xam nga la la Abdourahmane di wax à la fin kër ga ne ñii maa ngi leen tabax seen kër sax, xoola jéemu ñu ma remercier. Mais yow looy xar remercier? Xam nga ne Njaay day liggéey tollu gaay. Njaay lan la doon liggéey sëñ bi? Njaay fan la nekkoon, ban position la nekkoon, ak Njaay léegi lan mooy liggéey Njaay wax ko. Nga xam Njaay dafa dellu ginnaaw. Li ko delluwoo ginnaaw nag mooy dafa toroxal ndeyam, parce que nit day wax dëgg, di fen, di wax loo xam ne dara amu ci. Ça c'est honteux. Une personne comme toi à ton âge ngay wax loo xam ne franchement devant tout le monde di lay déglu, nga naan Abdourahmane, c'est-à-dire man Njaay sama xarit la, yaayam ak sama yaay photo wu nañ. Yow demal génnee sa nday, yow sa nday bi la jur, su fekkee dundul sax nga ne tulli ko si bàmmeele teg ko si mbedd bi, comme yara sa comme respecté woo sama ndey, sa ndey bi la jur demal génnee ko ci bàmmeele nga teg ko ci mbedd ba, xaw ma mi ngi dund xaw ma dundul, ba xam dana la neex. Naka sa jabar def sa ndey ba xam dana la neex. Doomu aadama day dëggu. Gis nga tey jii ku dee ak sa bàmmeel, mais li ngay wax ni ku la tegal kaamil doo ko waat, parce que fekkee woo ko, yëgoo ko, xamoo ko, tinoo ko. Samay grande sœur, sama taawu papa ngi nii si ligne bi, samay doomu baay yëpp, ñun musuñoo am problème famille. Suñu famille dañoo seet wicc, musuñoo am problème famille. Abdourahmane moo rax suñu famille indi fi problème bi. Musuñoo xuloo, musuñoo xeex, musuñoo taafantoo. Ngay wax lu dul dëgg. Njaay lan la def? Njaay lan la def? Arrêté waay yi, mag bu toll nii di wax lu dul dëgg waay. Man franchement façon di jum leen déglu sax.
D'accord. D'accord, ok, amoon nga tuuti temps de parole, le temps de tëj sa micro. Dadi, xëy na am na loo bëgg a leeralaat tuuti, le temps ñu jox ñuy wax tuuti. Lan nga bëgg expliquer clairement? Kër gi waa ji moo ko jënd si notaire, notaire bi moom këram, Dadi Diouf ñëw jënd ko si moom, parce que li nga wax sànq moom dama ko dégg, da nga Abdourahmane Diouf notaire moo ko jaay kër. Dégguma nga ni Abdourahmane Diouf ba muy jënd kër gi c'était devant notaire, da nga ne notaire a ko jaay kër. Bu dee notaire a ko jaay kër, notaire bi fu mu jëndee kër gi, kooku ko jaay moom, frère ñi wala tante ñi wala kan ak tey, je sais pas, bu dee mën nga si avancer tuuti le temps ñu jël participation ñeneen.
Voilà, donc lucidement déglu naa waa ji wax na ba dugg ci ay mots yoo xamante ni ay sanday bu deewee sulli ji ko détail yooyu noonu. Man suis lucide quoi, damay wax ci xel laay wax. Tey bu nu jëloon martu dóor ko sa bopp sax, ci xel laay wax. Yaa ngi comprendre fi may waxee. Donc ce qui est sûr mooy suba incha Allah histoire bi ni mu demee ci njëlbeen ba ci suuf, Abdourahmane Diouf mi ndeyu mili bi dina toog, dina ko exposé, adduna bi dégg ko, Sénégal dégg ko, bu génnee ay preuve am teg ko, wax ci féete boor, je pense.
D'accord. Léegi Dadi, yow boo nekkoon place Abdourahmane Diouf, nga takk sa soxna, est-ce que yow di nga ànd pour nga génnee sa yaayu soxna si kër gi, nga sànni ko si mbedd, yow en tant que doomu aadama?
Abdourahmane Diouf mosul am intention boobu. Man ko ma ko doon defloo, ma xaru moo ma gën a lool, te Abdourahmane Diouf mosul am intention boobu.
Léegi UC bi ñëw andi ay policier ba policier yi génnee njaboot gi, lu waral loolu kon?
Mosul am intention boobu. Huissier bi ñëw. Am na li tax loolu baax na ci suba mu jàkkaarloo leeral parce que xam nga problème, xam nga tey
Waaw, mais ñamal ñu si tuuti suba temps dëgg la, mais ñamal ñu rek parce que parce que UC moo ñëw, UC.
Huissier tey.
UC ñëw andi police, police ñëw ne maire bu am 78 ans, yaayu jabaru Abdourahmane Diouf, mais da ngay génn kër gi.
Non, c'est que boo laalee xam nga problème bi lu tax, xam nga problème bi lu tax Sénégalais yi fi ñu ko yóbbu moo graaw mooy waa non
Abdourahmane Diouf di gis gorom ñu koy génne. Non, lu nu gis la nu constaté. Est-ce que Sénégal gi nu nekk, yow di nga yéene, moo tax sànq ma posé la question, est-ce que Dadi tey yow di nga génnee sa yaayu jabar kër mu fanaan ci biti?
gis nga Sénégal ku fi tedd, ku fi tedd, ku fi tedd, Sénégal ku fi tedd, Sénégal ku fi tedd, benn priorité nga am mooy teral sa ndey, teral sa baay. Leer na sa nopp wala leer na? Sénégal ku fi am dërëm, li ngay njëkk a xalaat mooy xar ko ci digg bi, yóbbul sa ndey genn wàll gi, Boo ci mos dara sax wala boo ci dul mos sax, nga taxaw zible ci mbedd mi ni sama yaay jox naa ko lii. Yaa ngi dégg? Kuy nit ku nekk ci position boobu lay doxee, mais circonstance dina dox ba taxawee foo xamante ni mbir dina am. Lay tax mbir moomu am mooy gën sax laneen la nga xamante ni musiba la day am. Te yaakaar naa ne dëkkuwaay boobu noonu coow la fa commencé woon am, dem police beeg dem dellu seeg affaire yooyu, jàppante xale yeeg jigéen ñi, jàppante boobu noonu bu continuer woon musiba lay jur. Mais Njaaye ku ko xam xam lu mu am ci kaw suuf, ndeyam moo ko gënal.
Ah, mais Njaay bu ko ndeyam gënaloon ba cëg ndar kàmb ñu sànni ay bagage ndeyam ci mbedd bi, sulli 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 or. Sincèrement parler, sa yaay dañu génnee kër mu toog ci mbedd, loolu moom gàcce la moom, sincèrement parler.
Mais
Bu doon doom la ñu génnee kër sax, doom fàqman la, doom xeex doom, mais yaay 78 ans, ñu war a ormal yaay, ñu war a suturaal yaay, ñu génnee yaay ne ko yaay génnal ci biti.
Njaaye daal xam nga Karim, xam nga yaay, xam nga yaay mooy gàllaaju, xam nga yaay mooy gàllaaju doom.
Jamono jooju ñu ngi jël ñu ngi jël ñu ngi jël xar yi di fat, di jël xaj yi di fat, di jël muus yi di fat, ñu génnee doomu aadama ne ko génnal.
Mën la xam nga ndey mooy mën la xam nga ndey mooy gàllaaju doom. Nit ñi xam nga fa lan rawante ci seen ndey yi. Ku raw sa maas rek si sa ndey nga ko rawee. Mais Kalif, Sénégal dafa nekk dëkk boo xamante ni ñàng na, graaw na graaw boo xamante ni nit ñi dañu naan tëll rek, dañuy dégg tëll rek. Te man nag Yàlla daf ma may benn courage boo xamante ni bu ma déggee tëll damay def tekk, déglu ba xam, laajte ba xam li ma laaj lan ma ci wax. Am naa xel nag, te sama xel may na ma ma xalaat la nga xamante ni mooy dëgg, ma juge si loolu.
D'accord, léegi tegal foofu sa baaraam s'il te plaît. Après comme ça ñu def tour de table. Après bu dee am na loo bëgg dolli nga dolli. RC, ubbi sa micro vite fait mu gàtt rek s'il vous plaît.
Mais am na lu ma bëggoon, am na lu ma bëggoon def tuuti.
Après émergence day ñëw.
Ah, am na.
Baal ma, dama tëj sa micro, dama xamul am na loo bëggoon dolli. Sinon xaar rek di nga ñëwaat. RC, ubbi sa micro mu gàtt nag s'il vous plaît. Aha.
Ba pare ibbi ko mu wax ba pare ndax moo ñu yeggal.
Ñëwal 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 ñëwal.
Ibbi ko rek mu yeggale.
C'est ñëwal, temps beeg ñuy xooj, il est 2h30. Li mu doon wax wax na ko. Émergence, ubbi sa micro.
Kalim, maa ngi lay ziyaare.
Bismillah.
Maa ngi ziyaare ñi ci live bi yëpp. Tata Fatou Cissé, nuyu naa la. Pambaay, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, maa ngi leen di ziyaare. Mami Kiya Dadi Pis, maa ngi lay nuyu, di nuyu frère bi ci kaw, di ko masaw bu baax a baax ci li nga xamante ne moo dal seen kaw. Man li tax ma gën a yéeg, Dadi Pis, yow yaa ma yéegloo, ma xam la bu baax. Dadi Pis, man la Sadio Bodian. Dadi, da nga yéeg fii solal mbubbu avocat Abdourahmane Diouf ak ki nga xamante ni mooy Ndiaye. Dadi, nit ku nekk booy wax da ngay wax te Yàlla tax. Looy def teg ci sa digganteeg Yàlla. Yow dang ba nga yéegee say wax rek ba premier, say premier wax rek dalaa njëkk daaneel, ndax da nga ne dañ ma nettali. Kon yow fekkee woo ba ñuy jaay kër, fekkee woo, xamoo nu ñu jaayee kër, dañ la nettali comme ñun nu ñu nettali. Kon waroon nga xool sa digganteeg Yàlla bala ngay dugg ci live Kaliphone bi. Gis nga live Kaliphone bi fii dëgg rek lañ fiy dox, ndax boo fi ñëwee wax bi bu feebaree nopp ñun ñi yor suñuy nopp, suñu nopp daa wér kii nga xam bu baax li ñuy def. Danga ne dañ la nettali, nga ñëw solal mbubbu avocat Abdourahmane Diouf. Dadi nag loolu waroon nga koo jomm, ndax nekkatoo xale. Wax dëgg Yàlla, Dadi rappeur, am na loo xamante ni war nga koo jomm. Ñëw dugg fii di wax Njaaya lii wala ndaa yaa Njaaya lu mu musoon a def lu baax ci yaayam yàq na ko ci benn fan, ndax munoo génnee sa ndey digg bëccëg alalu àddina ak lu mu mënti demee. Ay yaayam lu ñu jote ci kër gi, loolu yoonu kenn nekku ci. Mais li nit ñi gis la ñuy wax mooy ni ka dafa ñaaw. Nit mënu koo rafetal ba mu rafet. Yow nga mën a taxaw naan noonu la mënoon a def moo gën a sedd. Non, Dadi Piis nag yow loolu ku ko defoon sa yaay, nañ waxante dëgg ndax dina la neex. Dadi rappeur, ku génnee sa yaay bëccëg ndarkaam. Yow déjà nee nga Abdourahmane Diouf dafa am xaalis not kii la. Abdourahmane Diouf bu amoon xaalis dina sëy ji kër gorom. Ku am xaalis di nga sëy ji sa kër goro. Yaakaar naa ne ku yor xaalis di nga tabaxal sa goro kër gu mel ni château, ndax fii xaalis day wax.
Ku yor xaalis xam nañ ko. Doo sëyi sa kër goro, teg sa bët goro, fexe ba noo ko rumbaj rumbajay jël këram bëgg koo aakimoo. Nga kii dafa ñàkk jom. Abdourahmane Diouf mii du doom bu baax, du goro bu baax. Njaaya moom àddinaa ngi ci kanamam. Ndax yaay, yow wax nga ko léegi dadi say wax, nee nga yaay ku fi tekki sa yaaya tax. Kenn amul fayu yaay, kon loolu jeexal na wax. Ngay nangu ñuy génnee sa yaay bëccëg ndar kàmm kër goo xam ne sa bàyyee ko liggéey yoon ñàkk ko. Sa baay moo ko liggéey ñàkk ko, mais du Abdourahmane Diouf na dem ñàkki kër dugal ci ay njabootam. Nit boo koy wax da nga koy wax dëgg, waaye doo yéeg fii di solal kii mbubbu avocat. Dadi Piis xamante nañ bu baax a baax. Arrêtel, génnal ci li nga nekk. Nekkoo ci dëgg, nañ waxante dëgg, nekkoo ci dëgg. Génnal ci li nga nekk di solal ay nit mbubbu avocat, dugg fii naan ay dañ maa nettali.
D'accord.
Yow ba nga waxee dañ maa nettali rek nga jeexal wax.
D'accord. Jaajëf, jaajëf.
Maa ngi jéggalu nag.
Merci. RC, bisimilah, mën nga ubbi sa micro.
Waa salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waa dama ñëwaat rek pour participer ci sëñ bii ci kaw, parce que turam bi rëy na rëy boo xam ne mënuma ci jaar, parce que Dadi boo koy wax da nga koy wax koo xamante ni dafay nekk responsable, te man kàddoom yi ma fi dégg lu tax du responsable. Rawatina nag sa wax yi nga fi wax yëpp ay borom nopp ak dégg ak boroomi xel. Nee nga Njaaye sa doomu ndey la, sa xarit la, sa jigéen la, ndeyam du ko gërëm. Waaw waaw, ndey bu nekk day gërëm doomam. Nga tourné waat ne waa ji borom nopp yu guddi yi, nga ni sa doomu ndey la, sa xarit la, am na xaalis, luyel na diw, tabax na këru jaamur. Dëgg la kañ. Yow nga taxaw ne doomam yi ñoo taxoon génn bi sax am sens. Waaw kañ, parce que nit ki moom gis nga nit koo niroo jikko rek moom ngay fréquenté. Yow bu dee yow yaay xaritoog ñii nekk seen conseiller, ñii dañuy génne seen yaay, waaye doom yu mel ni yow miy jëlal leen paar mooy ñi nga xam ne fonk ñu seen ndey. Man na dama fonk ndey ba nga xamante ni côté yaay dama ci sensible. Waxoo fi lépp li nga fi wax, waxoo fi lu ñor. Tawit ma déggaat ci ay kàddu nga ni Njaaya bi ñuy génne yaayam nekk fa woon, jëkkër ji nekk fa, mais yow seen xarit bii nga xam ne yaa tol sa yaa ferenkoo laay tey seen mbubu avocat yaa fa nekkoon. Yow kon lan nga fa jëriñ? Yow kon lan nga fa jëriñ? Yow jëriñoo fa dara. Yow waroo taxaw sax naan doom bu nekk dafa war a teral ndeyam, ndax yow teraloo sa ndey. Kon boo fekkee ku dul teral ndeyam danga ciy kontaan. Boo doon teral sa ndey doo fekk sa xarit booy àndal. Yow de kii bu dee xaritam nga doo xaritam, doo àndandoowam sax, ndax xarit bu baax day jëriñ nit. Yow ba nga fekkee police ñëw, huissier ñëw, notaire jaay ko kër ñuy génne gorom, yow boo doon xarit bu baax dalay jaral nga xeex ak sa doomu ndey ne ko grand non lii sax duma ko def, mu jaral la nga rayanteeg moom, ndax xarit loolu lay jëriñ. Waaye xarit bu ne cëpp toog wax fi wax yu matadi yi, waa am xaalis dem toog sa kër goro envier ko ba jël këram, kii ban xaalis la am? Samba àllaar kii bu amoon xaalis keroog bu mu jëlee 6 millions yi joxel ko goroom njukki, ci la waroon ñëw jël kayitu kër gi ne ko goro, mu ne ko naa, mu ne ko kër gi yaa sa tur laa ci def ak sa turu njaboot ngir li may sëy ak sa doom. Loolooy noblesse. Ba pare génn kër gi tuxi wuti feneen, moom këram gi mu naan Almadies la nekk mu dem fa, waaye moom këru parcelle gii moo ko ñoroon. Kër gii dafa ñëw rek détourné Njaaya, détourné famille bi, jël seen kër. Yow nga taxaw solo ko mbubu avocat naan sénégalais yi bu coow amee ñun dañoo déglu am suñu xel. Ki bokk ak Njaaya ndey ak baay yàqu fi magam bi mu fi yéegee ba léegi dafa wax dëgg. Yow nga ñëw nekk seytaana yooyu nga xam ni c'est vrai, waa ji bu amee xaalis moo la yoroo sa dépense. Xam nga yéenay ban genre di ànd ak nit ragal ko, doo leen ko wax dëgg. Société Sénégal xam nga lu ko yàq, dañoo ragal dëgg. Doo wax katu dëgg, ànd ak moom ci dëgg, ndax boo àndoon ci dëgg doo fekk mu jël gorom di ko pacc paccee ci mbedd yi. Ngay taxaw naan amoon na fu mu toll foo xamante ni boo paree nga tontu ba loola neex, wax ma lu la neex, I don't care. Kilifa su waxul yëfu kilifa dañ ko koy wax ci diggu penc bi. Gis nga Njaaya bu jëloon yaayam yóbbu ko màq, ah yanu ko teg ko ba ci kaaba ga, tey dafa def acte boo xam ne képp kuy yaay wala ku am yaay ñaanoon Yàlla teral ko Njaaya tey ñëpp la rey. Xaw ma Njaaya de, ñun ci société bi rek lañ nekk di jugente. Man de sama yaay bu nga ko mënoon di boot heure bu nekk nit ñee ngi ñàkk yaay di wër seen yaay pour teral leen. Yow nga ànd ak sa association Njaay ak jëkkëram matadi mel ni pont toog fii naan ay waaw nangam jëlee na beau frère yi appartement. Yéen a matadi. Góor ñi baax ñi dañuy takk jabar yor famille bi yëpp di leen jox dépense. Kale ngi ni fii mu toog barki démb ay goroom belle sœur bi ñëpp a ko ñaanal.
Ñëpp di ko ñaanal, te pourtant nekkul milliardaire de, mais lu mu am mi ngi koy bokk partagé ak ay jabar. Yow nga toog fi di wax wax ju matadi. Na keneen jël ligne bi parce que ñi dañuy jeexal xol.
Waa ngeen baal ma.
Ya Allah.
Man du ma jooy, sama rongoñ gis ko yombul de.
Maa ngi nii tiim ñaari hamburger ak palaatu
Man maa ngi ci gerte kemb gi man.
Maa ngi nii di lekkal Dadi hamburger. Ndax
Waaw kay.
Man maa ngi ci gerte.
Mais Baye. Baye.
Maa ngi ci gerte kemb gi.
Baye.
Ah.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Dadi dëbb nga fi ba mokk Dadi.
Mais Baye, est-ce que yaa ngi
Non, Sëñ Fallou, ñun amuñu problème yooyu.
May leen Dadi tuuti rek, s'il vous plaît, ñu déglu Dadi.
Kali, man lu waay mën a wax, man Yàlla may na ma benn esprit boo xamante ni man wax waaye mun ma déstabiliser. Mais ce qui est sûr mooy kemb gi ngay lekk, Kali, heure bi waratu woon laal kemb gi quoi, ma koy gis. Kali, Yàlla dafa def Abdourahmane Diouf dërëmam mosuma ko lekk. Pour muy leer, wóllëre la, Njaaye tax ma xam ko, jàpp ko. Donc ma am lu ma xam, te ce qui est sûr mooy tey bés la, suba tamit bés la. Àdduna du añ du reer, waaye lu mat a sedd la. Donc Sadio Bodian moom, je pense que amul dara loo xamante ni dama ko koy tontu, parce que lii nii dañ koo sekkut sax. Man a moom xarit la nag, war naa nekk ci dara mu wax ma, wala mu nekk ci dara ma wax ko. Mais quant à dugg ci live di juger, di am jugement bu muy def wala di seede loo xamante ni xamu ko si sama jëmm, donc loolu duma ko ci toppee dara. Mais ce que je vais dire pour juste ma wàcc am lu ndaw loo xamante ni ma def ko mooy suba ki nga xamante ni mooy ndeyu mbili gi dina wax, te bu waxee nit ñi dinañ ko déglu, te buñ ko dégloo dinañ xam intention am. Donc juste la nga xamante ni rek moom laay wax nit ñi ak askan bi yëpp, man ku ma jugé, ku ma jugé wul, whatever, man li ma ñor bariwul. Sama ngërëmu ndey dama ko am. Man sama ndey sama loxo yii nii la wàccee liggéey, dama fanaan hôpital ci dër ak moom ba muy wàcc liggéey, mu ñaanal ma ci sama kanamu mbokk yëpp. Man lu fu femme bi mën a wax ci sama diggante ak sama ndey moom, kooku moom je pense que tuuti na pour wax ci, te jigéen la rek, te xam naa ne xelam moom matul. Yàlla na ko Yàlla matale un jour mu am xel bu mat boo xamante ni dina doon responsable ba buy toogati di wax di tontu nit dina xam na ne nu mu koy tontoo. Donc li may tëjee mooy képp ki nga xamante ni mi ngi woon di suivre, donc maa ngi lay jéggalu bu dee dafa am wax joo xamante ni wax ju daraaye la. Bu dee nag am na ñoo xamante ni wax ci amal na leen solo te am na fu mu leen mën a jëmee, maa ngi leen di jaajëfal. Ce qui est sûr, Abdourahmane moom am naa certitude que dina wax suba. Suba dina wax, Sénégal ñëpp dinañ ko déglu. Bu ko Sénégalais yi dégloo, Sénégalais yi déglu famille ba nga xamante ni même famille la, déglu parti bi, déglu parti bale, ku ci nekk dina mën a def jugement boppam. Donc quant à frère Ndiaye bi, xaw ma ko, xamuma, maa ngi koy siyaar bu baax. Xaw ma ko, mosuma ko gis, je l'ai jamais vu. Bu dee mos naa ko gis parcelle, dama koy gis ñuy daje ci même koñ bi ñu dëkk. Man 18 ci tali bi laa dëkk, ñuy romante, xaw ma ko, xamuma. Mais Ndiaye politique lan xamante que muy leer. Bi loolu amee, Yàlla def ñu ànd nekk ay xarit, nekk ay kóllëre, nekk ay am di jàmm. Sénégal ñëpp seedeel ko lu baax, te lii nii nit ñi di wax mënul dindi 15 ci Ndiaye, parce que Ndiaye Yàlla doo ko baaxal ba pare, kenn mënatu ko salteel, whatever. Donc di la jaajëfal Kalif, di la encourager. Donc Yàlla na Yàlla yokk la ay peace and love, dari peace.
Jaajëf, jaajëf.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu, da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.